Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyu nañu leen ku nekk turam ak santam, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Réew mi ñu nekk, Yàlla fi Yàlla gën a dolli jàmm, dolli fi itam sutura ak xéewal ak mucc bi jaahi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di wax rek ne ñoo ngi nuyu képp koo xam ne rek moo ngi wéy di ñu suivre ci seen émission, seen chaîne bi nii di fàttali suñu diine TV. Di leen ñaanal tawfiqul ilahiya, di leen wax rek ne na ngeen continuer di aimer tey partager. Waaye itam di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni moom moo nekk DG bi di al oustaz Sidi Mokhtar Diagne, nuyu ko, nuyuwaale képp koo xam ne moo ngi nekk fii ci télé bi ak ki nga xam ne moom moo yor caméra bi, di ko ñaanal tawfiqul ilahiya. Fas yéene ñëw ak yéen seen émission Nasiha, ki leen koy defal seen mbokkum daara la di Pape Mokhtar Ndiaye. Mbokk yi, nasiha bi nga xam ne moom laa leen indil moom moo di, gis nga, Yàlla dafa dogal doomu aadama yi yamuñu, waaye itam doomu aadama yi mën-mën yi itam yamul. Am na ñoo xam ne dañoo am lu ne gàññ, ñii dañoo ñàkk, ñii am lu xamante ni bii nii lu yamamaay la. Yàlla nag moom moo bindee noonu parce que dafa bëgg ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu jot seen ginnaaw, comme ni koy olof yi di waxee, ñuy dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Da ngay gis sax weeru koor su jotee, da ngay gis nit koo xam ne Yàlla dogal na ne Yàlla dénk na ko wërsëg, avant ndogu di jot lu nekk du koy jënd, wërale ko ci fi nga xamante ni fa lay ndogoo. Waaye dina am kenn koo xam ne moom la dëkk ak ndeysaan, amul sax lu mu ndogoo. Kon yow mi nga xamante ne bii nii Yàlla daf la xéewalee, yenkeef la teraanga, nga am wërsëg bu yaatu, ay waay waay lekk yi lu mu la wër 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 wër, xalaatal ñi nga xamante ne amuñu sax benn doomu tàndarma boo xamante ne dinañ ko mën a jàllale. Moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndeysaan day insister, mu ne moom day dafa yéemu ci ki nga xam ne daf ne gëm na Yàlla ba noppi, Yàlla yenkeef ko teraanga, xañ ko moroomu doomu aadamaam, muy lekk ba suur bay desal ba di ko jox muus ñi, waaye moroomum jullitam fekk ma ngi ca peggam amul lu mu lekk. Kooku day yonent bi nee ne kooku du jullit, moo bëgg boole si boppam ne moom ku gëm Yàlla la, waaye nekkul ne ku gëm Yàlla la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne laysal mu'minu, déet muy nekk mukk aji gëm Yàlla, allazi ki nga xam ne yushbi'u, day lekk ba suur këll te fekk wa jaaruhu dëkkandooram jaa'iun moo ngi dee ak xiif. Waaw, ki nga xamante ni day lekk ba suur ba bàyyi ko sa waañ ba muy yàqu, fekk dëkkandoom amul lu mu lekk. Yàlla ñu Yàlla musal ci kooku. Kon day kooku xam nga ne su waxee ne moom aji gëm la, yonent bi nee na bokku ci. Kon nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne amuñu. Suñu demee ba lekk ba géex raay suñu biir, nañu xalaat ne am na ñoo xam ne Yàlla bind na leen te amuñu lu ñu lekk. Moo tax doomu aadama dafa war di dimbale moroomu doomu aadamaam, ndaxte wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni aqihi, rawatina ci weeru koor nga xamante ni bi nii woor weeru promotion la. Nit ki su lekkee ba suur na bàyyi xel ki amul, su yoree ñett na jéem a fexe lekk ñaari joxe benn bi. Pape Makhtar moo leen ko doon defal, Yàlla Yàlla defal kenn lu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.